Amis fidèles d'inforewmi.com, tey nag dañu am mbégte ak contentement dalal benn ndaanaan bu mag koo xamante ne nii mën naa ne exemple la ci li nga xamante ne nii mooy musique Sénégal ci côté jigéen ñi. Kooku nag du kenn ku dul madame Mané, ñu gën ko xam ci Daba Seye. Daba, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Diarra. Au lieu que madame Mané, c'est madame Diop.
Ah, c'est madame Diop.
Madame Diop.
Parce que Moo ah, Mor Diop la sant, macha Allah.
Mor Diop la sant. Diop la sant. Maa ngi am mbégte bu baax ak contentement bu mag tey ñëw fii sama kër la. Di nuyu personnel bi yëpp, di am mbégte toog ak yow, jàkkaarloo ak yow. Ñu war a yaatal. Di nuyu fans Daba Seye fu mu nekk. Di am mbégte tamit di partager ak yow émission bi.
Ñu bëggoon xam Daba Seye kañ la njëkk a génne album, kañ moo nekk premier album am?
Jaara, sama premier album mi ngi génn fin 2005, presque ñu ngi dugg ci 2006, ci la dugg ci scène musicale bi.
Daba Seye nekk koo xamante ne nii mën nañ ni ñu ngi koy gis ci musique. Daba Seye dinay nekk di jouer ay ngénte, ay mariage, ah macha Allah. Nekk koo xamante ne nii mën naa ni daal mënul ñàkk ci art bi. Ñu gis ni nag fi mu toll nii nag moom ak corona bi nii, tere nañ lépp. Ñu bëggoon xam Daba Seye nan lay dundee loolu.
Waaw, lu naturel comme ni ko ñëpp di dundee rek laa koy dundee. Métier la boo ci nekkee ba ca culture dafa bokk ci am réew. Boo ci nekkee ba ñi nga xamante ne xam na ni culture bokk na ci liy doxal réew. Ah, ni kat mënatul dox, da nga taxaw benn place ba ñu tàbbiwaat, joxewaat ndigalu culture mën na continuer. Comme ci culture nga yëngu, nekk artiste, nga daal di continuer waat. Dama koy dund comme ni ko ñëpp di dundee, donte metti na. Mais li bon rek mooy fekk la nga liggéey am de am denc. Waaw, xam nga àdduna bi moom toll na foo xamante ni doo liggéey bàyyi sa bopp. Da ngay liggéey sóoraale sa njaboot, liggéey sóoraale fi jamono bi toll. Donc noonu laa ko dundee rek naturellement comme ni ko artiste yëpp di dundee.
Est-ce que à part musique bi nga xamante ne ni Daba Seye moom lañ ko xam, Daba Seye am na ci leneen loo xamante ne nii mu ngi ci yëngu?
Waaw, man fi mu nekk moom yënguwuma ci lu dul art. Yenn saa yi nag ma génn bitim réew, lu mel ni Amérique wala ma dem Italie, yor sama xaalis jënd ay cheveux indaale bu may ñëw. Yenn saa yi ma dem Amérique am sama xaalis su may ñëw jëndaale maquillage, comme jigéen ñi dañu bëgg maquillage. Donc am naa clientèle boo xamante ne déjà jot nañ ko xam ci man. Mais sama métier li nga xamante ni mooy sama profession mooy art. Artiste laa, woy rek laa am, woy rek laa xam. Su ma génnee nag xam ne lii mën naa koo jënd pour ma demee Sénégal jaay ko sama ay nit, dinaa koy def.
Aussi lan moo waral tamit Daba Seye gisuñu ko ci xeex bi nga xamante ne nii artistes yi ñoo ngi ko doon xeex, du xeex sax, maanaam meeting bi nga xamante ne nii ñoo ngi ko doon def ngir wax ki nga xamante ne nii mooy président mu bàyyi leen ñu tëgg? Lan moo tax gisuñu fa Daba Seye?
Waaw, fu benn artiste taxaw, Jaara, taxawal na fa ñëpp. Démb maa ngi tëdd presque 6 heures du matin, nekkoon ci benn émission Sen TV, émission bi guddee lool. Donc bi ma yeewoo nag amee migraine, loolu moo tax gisuñu ma ci meeting bu mag boobu nga xamante ni artistes yëpp daje nañ fa. Te jàpp naa ni benn naataango Daba Seye représenté na Daba Seye fépp fu Daba Seye waroon na taxaw. Loolu moo tax. Mais maa ngi am information yëpp.
Ok, macha Allah. Kon yaa ngi am information yëpp. Est-ce que tam yaakaar nga ni ki nga xamante ne mooy président dina leen bàyyi ngeen jouer?
Waaw, président borom yërmande la, njiit la, bàyyi la, nekk bàyyi nation bi yëpp. Ah, ñaan rek lañu am, ndax duñu xëccoog moom tamit li nga xamante ni mooy pouvoir am. Am na doole lool ci li nga xamante ni mooy réew mi, ndax askan wee ko fal. Waaye tamit am nañ sañ-sañu ñaan ko mu may ñu ñu liggéey comme ni nga xamante ne, parce que mois décembre ñëpp xam nañ ni weer la boo xamante ni weer la wu barkeel. Weer la boo xamante ni àdduna sépp xam na ni artistes yi ci la seen mbir di dox. Donc ñu ngi koy ñaan rek en tant que président, di ko ñaan en tant que papa, di ko ñaan en tant que frère, bàyyi nation bi yëpp. Ñun artistes yëpp, maa ngi wax ci kàddu artistes yëpp, nañu bàyyi ñu nekk ci suñu liggéey rek te respecté barrières yi nga xamante ni moom lañ joxe, mooy masque yi ak wàllum cet.
Di dandante. Bu laajee ñun woykat yi ni dañoo war a def sax ay masque, ñu def ko cay woy. Mais ñu respecté tamit li nga xamante ni mooy tax ñu aaru ci feebar bi.
Daba Seye nekk artiste bu mag, macha Allah, nekk woykat boo xamante ne mën naa ni exemple la ci ñi nga xamante ne, comme ni ma ko waxee bi may tijji, ci ñi nga xamante ne nii mooy ñooy jigéen ñi, parce que Daba Seye kenn mësu ko dégg ci lenn loo xamante ne nii ñàkk na fayda. Ma bëggoon xam Daba Seye nan la gisee léegi musique Sénégal.
Oh, musique Sénégal, man jàpp naa ni ñi ci nekk ñoom ñu ngi koy doxal, ñu ngi koy doxal comme ni mu waree, parce que xam nga nit boo amee sa métier, mu nekk loo xamante ne métier noble la. Art métier noble la, art métier la boo xamante ni waru ko fowe, waru ci nekk di def dara matadi. Donc ni ma ko gisee rek mooy ñi ci nekk ñu xamee leen ci ñu nekk ay ténor depuis suñu yaay yi ak suñu papa yi ba tey. Ñun ñi ci ñëw fekk si leen, li war yépp ñu ngi koy def, mooy di woy ci ni mu ware, di ko respecté ca fu ñu mën a jëm rek, drapeau Sénégal rek moo ñu ñor. Donc man gisuma ci lu metti, ñu ngi koy def, donte li ñu war a am ci aar yépp amuñu ko. Mais ñun lii suñu wareef ñu ngi koy def, mooy woy, parce que Yàlla moo ñu def nekk ay woykat, ñu ngi koy def comme ni mu waree, man ak sama morom yépp nag. Waaye li des rek mooy jàppale. Dañu amul maanaam jàppale bu doy, comme ni ko Américain yi amee, ni ko Nigérien yi amee, ni ko Togolais yi amee. Bëri na ay dëkk yoo xamante ni ci Afrique ñoom ñoo ñu ëpp ay moyens ci art. Waaw, mais ñun moom ni mu waree ñu ngi koy defee noonu. Jàppale moo des.
Mais gisuloo ni fi mu toll nii, Daba Seye ku ko xam-xam ne day mbalax ba mu saf, mais instant bii nii mën nañ ni mbalax boobu noonu suulu na, mu ngi suulu, suuluwul. Parce que afrobeat du moins lañ gën a favoriser que fi mu toll nii mbalax bi. Loolu lan moo ci ay kàddu Daba Seye?
Waa Jaara, xam nga li woon démb du fi jóg. Démb maa ngi def émission boo xamante ne xalam kese la, Daba Seye baatam xalam jeex na. Ci émission bi am na impact bu mag boo xamante ni critiqué wu ma afrobeat, parce que lépp art la. Artiste bi war na am polyvalente boo xamante ni buñ ko woy salsa mu woy, afrobeat mu woy, en reggae mu woy, c'est normal parce que loolu mooy rôle artiste. Mais ñun dañu am culture, dañu am cosaan. Cosaan li mooy lan? Sabar, xalam, kora. Ah, ñun loolu lañ moom. Te loolu moom da nga ko war a am ba téye ko ci sa loxo. Leneen loo dugg ñu xam ne lii lu neex la. Donc man jàpp ma ni mbalax mi ngi mën na naax saay fi Sénégal.
Mais fi mu toll nii, li ma la bëgg a wax mooy que ni comme ndaanaan yu ndaw yi fi nekk nii tey jii, koo fi taggloo woon Lat Joor du ko tagg. Te je sais que tey jii boo ne woon Daba Seye taggal ma léegi Lat Joor bu yuuxoo.
Waaw, loolu ci deret la rek, loolu ci deret la. Loolu même ñu ko dul def sax, bu ñu ko jàngee ca bëgg ko dañ koy def, ndax xelu woykat moo ubbeeku. Woykat Yàlla defal na ko xel mu ubbeeku, xel moo xamante ni day xool nit ki rek ni ko jàkk sax xam kii lan la, lu ne ci moom. Donc xel mu rëy moom moo woykat am, macha Allah. Donc war na mën a tax lu mu bëgg a def def ko. Woy ci xalam dëgg-dëgg, wala nga woy ci kora, wala nga gis nit mu wax la santam nga tagg ko, loolu yëpp da nga koy jàng. Man damay gis nit bëgg ko woy, danaa dem gëstu géwélu juddoom, mu jox ma ay maamam, ma jël ci temps woy ko. Parce que loolu lay laaj. Woykat yi ku ko ci bëgg a def def ko. Waaw.
Est-ce que Daba duñ taggal Lat Joor tuuti?
Non, man
ñu fàttaliku tuuti quoi, parce que yooyu yëpp xoolal instant bii nii Daba, mën nañ ñi tey ji xale yu ndaw yi bu njëkk doon na mënoon nga tagg Lat Joor parce que ci ay woy nga ko doon jëlee. Tey jii mën nga tagg sa maam parce que si ay woy nga koy jëlee. Mais fi mu toll nii am na ñoo xamante ne boo leen waxee taggal sa maam sax duñ ko mën a tagg. Parce que duñ ko dégg.
La loolu sàggante la. Déjà bala ngay tagg maamu jàmbur, war ngaa xam ci sa maam lu mu dee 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 15 maam yu la meññi.
Mais loolu est-ce que du cosaan bi li muy commencé di xaw a suulu nii moo tax?
Cosaan bi damay contre ni mi ngi suulu, damay contre man bu baax ni cosaan mi ngi suulu. Loolu cosaan du mës a suulu. Parce que xanaa xamoon ni kin ni dafa bon sax, boo ko tiimee bàkk ko ci ay maamam, moom ci deretam dina yëg ni moom ndakate du ko bon.
Nit mën na baax lool, nga yëg, nga tiim ko, tagg ko ci ay maamam, mbaaxam ngi yokk lool. Donc loolu mënu fee jóg. Nit mën na nekk nit ku am ku safaanoo, nga xool ko bëgg mu dellu si, nga tiim ko woy ko. Loolu dafa am ñu ko Yàlla jagleel. Dafa am ci askanu ngéwal ñoo xam ne Yàllaa leen ko jagleel. Mën nga nekk géwal sax te doo ko mën.
Macha Allah.
Waaw.
Kon xam naa damay bàyyi la joor bi nga taggal ma ki nga xamante ne nii mooy Youssou Ndour, ndax ma mën ci yëg sama bopp.
Ah waaw, ndax yow gawlo nga.
Waa, gis nga.
Ah, Youssou Ndour boo ñu ko taggaloo nag, dañ koy tagg. Kooku nag moom def naa ni suñu papa la, suñu mag la, suñu baay la, nit la ku ñu respecté lool. Te nag moom it mu delloo ñu respect boobu, encouragement am ci man ak respect bu ma jox bu bëri, ak di wax chaque jour ni Daba Seye ndaanaan la. Loolu daf ma ko wax, ma dégg ko. Chaque jour mu ko yóbbante it mu yegsi ci man. Kon kooku moom référence la. Boo ñu ko taggloo ñu woy ko.
Waa, gis nga.
Abdalaay Daaro Mbaar ma joor ak ma taar ak jaalo ma jama Yaasin daaru mi ci loo do gawlo mangone Yaasit maar ak Birahim Yaasit maar nduuro nduur al njaay kumba digi sab ma nga ban gañ sirek mbanjigéen baayu Biran Nduur maa ni ko woon fan la ko ndaat naan jaarey gawlo gawlo ajaratu ndey soxna mbuuba yi sa yaay maam mari seen maa woy yaayam Bubakar yi sab maame Ibrahim Yaasit maar ah gawlo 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 fan la ko ndaanaan jaar?
Xawma ko.
Kenn xamul fu ko ndaanaan jaar. Drapeau bi yàgg na koo jëlee ci réew mi yóbbu ko yeneeni réew. Li mu bopp ak papa nga njaay gawlo darabe Abdoulaye Daro Mbaar ma joore ma tar jaalo ma jama Yaasin ndaw mi ci la do góoru ngoone góoru Abibatoog ndey Seynabu góoru soxna Nduur baayu Biraan Nduur gawlo.
Ah, Daba Seye, li nga tagg Youssou Ndour neex na lool, ah, yëngal na sama yaram ah.
Woyal ma Youssou Ndour. C'est normal, woyal ma Youssou Ndour kay, doo ci teg lu dul woy ko.
Waa, gis nga.
Ah, loolu mooy yoon.
Kooku moom référence la.
Respect, respect pour moom.
Est-ce que mën nañ xam sa relation ak Youssou Ndour, Daba?
Waaw, jàmm ak salaam, jàmm ak salaam. Def naa fi Grand Théâtre, def ko pare, mu def teraanga bu bari. Fekk ma Mara Dieng woo ma ni ma foo nekk, ma ne ko maa ngi nii Radisson. Mu ni ma ah, ministre moo ma yónni ci yow.
Macha Allah.
Def enveloppe boo xamante ni ba tey maa ngi ko téye comme souvenir. Tase naa ak moom biir TFM, mu ni ma ah Daba, pour woon la ne nit ku am yëg la, ah le 8 avril incha Allah, boobu sama datu Grand Théâtre 8 avril la. Ah, 8 avril ñu ngi ciy ñaan di bëgg Yàlla def ci ndam. Tasewaat nan tamit Méridien, ma defal ko première partie, pare yéeg ci moom, mu wax baat boo xamante ni baat la bu ma touché, boo xamante ni encouragement bu mag la def ci man, mooy Daba Seye suñu nawle la. Ca Youssou Ndour ko xam-xam ni ah ñi muy nawloo sax bariwul ñu ko lu mu koy wax, mais baat boobu fort ci man lool. Nekk nit koo xamante ni nit la ku ma jox respect, nit la ku ma fonk lool, nit la ku ma nangul it. Ca loolu bu ko neexoon bañ ko ci fekk. Ay relation yi nice la ñu am.
Macha Allah. Ni ma koy waxee à chaque fois, sànq ba tey maa ngi koy wax rek, dama du ma jóg ci di ko répéter que ni Daba Seye référence la.
Jërëjëf.
Daba Seye nekk na ku yaru, ku am dal, kenn mësu ko dégg ci naka sudul noonu. Mais dañu gis ni Daba Seye à chaque fois mu ngi nekk ci wetu monsieur Diop. Ah, ñu bëggoon xam lan moo leen lié, maanaam madame ak monsieur. Mais peut-être am na benn amitié bu profond boo xamante ne ni nekk na ci seen biir.
Waaw, c'est normal. Xam nga jëkkër ak jabar déjà moom li ci war rek mooy déggante. Loolu moom dama koy conseil sax Koo xamante ni rek yaa ngi soog a dugg ci sëy, donc boo ci yàggee tuuti da ngay dem ba xam ni kii mooy sa genn wàll, ci li nekk sa genn wàll, loolu war a ko caaxaane. Monsieur Diop nag daf kenn la koo xamante ni dafay jàpp ci liggéeyu Daba Seye. Lu Daba Seye mën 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 woy, am na ci ay bunt yoo xamante ni moom moo koy tijji. Waaw, parce que nit Yàlla mayul lépp, nit matalewul lépp. Mën nga am mën-mën, mais fooy jaar ba mën-mën bi développé mën na nekk sa problème. Mais bu la Yàlla boolee coach boo xamante ni lépp da koy teg ci yoon, di la jaarale ci yoon, di la wax loo xamante ni moom intérêt nekku ci. À chaque fois loolu lay wax, ki lay gis ngay avancé ci avancement bi ngay avancé yépp, moom 100%, bu dee 100%, 80 pour 80, 80% loxo ma ngi ci. Kooku da nga ko war a jege bu baax.
Kon mën nañ ñii ki nga xamante ne nii mooy sa borom kër, moom mooy sa manager.
Mooy sama manager, mate ko nag. Def naa Sorano guichet fermé, def naa deux fois Grand Théâtre, def naa 17 pays hors Sénégal. Kooku def naa ni mënuma ko fay. Waaw, man damay toog rek xam ni wax fa dëgg Yàlla, Yàlla lii mën naa, mën nga am jëkkër sax mu nekk koo xamante ni ku baax la. Nga am jëkkër mu am ci yërmande, mais am jëkkër mu am sa jot ba pare di la teg ci yoon woo xamante ni doo ko wàcc ci mbaax, loolu moo jafe.
Macha Allah ci diggante monsieur Diop ak madame Diop. Mais tey jii madame Diop bu xëyoon monsieur Diop takk ñaareel, nan lay def?
Waa, xam nga ànd day àgg foo xamante ni ànd day dem ba nit lebal la loo xamante ni lu mu def daf la war a neex. Waaw, loolu ànd daf koy laaj. Ànd day, parce que ñu ñëpp ay jigéen lañu, mais ànd ak sa borom kër, def naa léegi 17 ans du ay caaxaan. Am na doom boo xamante ni bu ñu ko ñaan see ñu may ko.
Macha Allah.
Kooku nag nga gis ni muñal na la lu nekk, fonk na la, teg na la place, ca respect bi mu la jox yow rek ak Yàlla xam nga ko. Day toll foo xamante ni lu mu def rek danga koy rafetlu. Waaw.
Daba Seye, sa relation ak artistes yu mag yi, ñu jigéen ñi, maanaam ku ci mel ni Fatou Guewel, ku ci mel ni Soda Mama, ku ci mel ni Kiné Lam.
Ñoom sama yaay lañu, sama yaay lañu. Respect bu bari laa leen jox, jàppe leen comme yaay bi ma jur, ndax Olof ne na ki la njëkk ci nekk moo lay woon fi ñuy taale làmp. Ñoom ay kilifa lañ. Fi mu nekk amul kenn ku ma ciy fekk ci programme. Ba ci bërki démb rek, sama yaay Fatou Guewel mi ngi ma fekk ci mariage bu mag boo doon tëgg, muy ñëw di ndawtal si. Mais bi mu ñëwee ma woy ko rek, dafa jug baatre ma, may ma, may ma, may ma, ñi ma àndal ñëpp woy ma, ma daan ni ah, ku tudd ndaanaan bëri xaalis. Donc kon nag moom ngumba mi ci yow faali mi ci mbubaan, sama yaay la. Kiné Lam di sama maam, ñoom ñëpp. Kiné Lam moom dama ko aw ay album album, jaar naa ci moom aw ko, muy koo xamante ni moom tamit damay def taxaw seetlu ci moom, ndax magum ndaanaan bu mag la. Barki dem rek ñëw na ci kër ga. Yaay Soda mama su ma jëmee Grand Théâtre mu jóg, ah mama Daaro noonu, ñoom ñëpp ku ci nekk, Ndey Fatou Ndiaye, ah Mati Thiam Dogo, sama yaay lañ. Ñooñu sama yaay la, ñooñu moom respect bu bi ma jox sama waajuru jigéen laa leen jox.
Macha Allah. Ñuy wax ni tamit souvent Daba Seye dafa yaru, ah. Am ñu naan Daba Seye dafa bëgg histoire. Mais man mosuma gis Daba Seye mu histoire, yaru laa xam ci Daba Seye. Mais lan moo waral yaru boobu?
Waaw, yaru boobu xam nga lun ma yare la. Man bi ma nekkee xale dañ ma joxe kër sëñ Mansour Sy.
Macha Allah.
Ci soxna Asi moo ma yar. Donc loolu yëpp daf ci reflété. Beneen bi ci des mooy samay waajur yi jigéen tamit ak sama waajur yi bu góor def ci man yar, def ci man yar bu baax a baax a baax. Donc même bu dul loolu lépp sax, soo màggee rek am fu benn âge boo tollu war nga mën a wax éduquer waat sa bopp, daf ci am solo. Donc duggaat néegu man la, xaaral ma yarwaat bu bokkut ak bi ma samay kilifa yare. Loolu dafa am solo. Ku leen ni Daba Seye dafa bari histoire, ne ko xamoo Daba Seye. Nit musuma atte ci. Incha Allah maa ngi ñaan suñu borom mu musal ma ci seytaane ba bu ma nit musa atte. Waaw, musuma jotee kenn dara.
Donc Daba Seye, elle est bien placée pour jox ñi nga xamante ni ñooy raqam yi conseil. Yan conseil ngay jox sa rakk yi nga xamante ni ñu ngi door a door ci musique? Parce que gis nañ ni xuloo bi bari na, waxante bu ñaaw bi, clashante bi, yan conseil nga leen di jox?
Loolu étape la rek. Bu ñu bëggee àgg, ñu tudde leen professionnel, ñoom ñooy yaraat seen bopp. Conseil boobu laa leen di jox. Bu ñu bëggee dégg professionnel, ñoom ñooy éduquer waat seen bopp, parce que art nag dafa am fooy toll pour bokk ci ténor yi, dafa am fooy toll pour ñu lay tudd. Donc foofu nag, boo fa bëggee àgg ca doo fa bëgg a wàcc, dafa am fooy teg sa bopp. Fi ngay teg sa bopp mooy am jomb jomb. Fi ngay teg sa bopp mooy respecter déjà sa bopp, respecter say nawle, fonk askan wi nga xamante ni ñoo tax nga wuyoo artiste. Waaw, li ma leen di dolli mooy loolu rek. Beneen bi ci des mooy ñu jéem a daw aw ji. Nañ nangoo dem aw ji mag ñi, wut xam-xam, wut yoon, wut ñu ràññee leen. Mais xale yi léegi dañuy bëgg a jóg rek dugg ci aar te duñu am palmarès. Palmarès dafa am solo lool ci lu mu mën a doon, du ci aar rek, ci lépp lu mu mën a doon, am jaar-jaar daf ci am solo. Nañ daw aw ji ñi leen jiitu, nangu leen, daw attaayaal leen, fompal leen seeni dàll, nangoo topp seen ginnaaw, parce que loolu mooy tax nga jiite bu subaa. Waaw, am na solo.
Daba Seye, ban relation nga am ak Wally Ballago Seck?
Wally sama rakk la, sama rakk la, nekk nit ku baax, nekk nit koo xamante ni sagu Sénégal yëpp la. Waaw, sagu Sénégal yëpp la. Nit la koo xamante ni danga koy gis rek sur scène sax nga xam ni nit ku baax la, nit ku souriant. Donc jàmm laa sekk ak moom, jàmm ju bari. Def na Bercy, invité ma, daggal ma billet Sénégal ba France. Loolu fort lool ci man. Fu ma ko fekk tooñ ko ni ko acca ana génneel chèque bi, mu génne bind ni ma yaay def zéro yi la neex. Xam nga loolu sa rakk bu la koy defal yëgul succès, fonk ñëpp. Ñu ngi koy bége, ñun dañ koy bége.
Mën nañ tamit, Daba Seye, mën nañ may benn kii bu ndaw nii, benn woy bu ndaw rek.
Mais may naa la léegi way jaara.
Xam nga ñun dañuy bëgg à chaque fois di dégg voix Daba Seye, parce que bu ñuy dégg voix Daba Seye, mën nañ ni dañuy tax ñun ñu gën a xam suñu culture. Comme xam nga.
Wallaay.
Voilà, loolu moo tax ma bëgg à chaque fois rek Daba Seye di xaw a yëngu nii ci kii bi.
Mais may naa la léegi benn
Non, mayaat ma beneen rek, xam naa lu ma la wax.
Ah, naw naa la, fonk naa la, tey ma jam jaloore la. Waaw, Papa nga Njaay gawlo, Bu Kunta Njaay sa baay, jàmm jëbëri na lool, yow gawlo. Bàkk naa la di la jiino gawlo nge. Papa nga Njaay Abdalay Dara Mbaar gawlo. Boo ko xoolee fu la jubari ji ngay gis ci moom. Dëggi dëggi gawlo laay, Papa nga Njaay gawlo la. Boo ko xoolee xam ni ku Yàlla dara jàll, macha Allah, boolewul dara ki wax. Te it ku fonk jëmmam ji la gawlo, ah, gawlo ngee waaw. Abdoulaye Daro Mbaar ma joor ak Matar maamam gawlo. Waaw, Dudu Saw seede ma, ma way gawlo. Abdoulaye Daro Mbaar ma joor ak Matar dorobe.
Macha Allah, neex na trop. Mais kii Daba Seye, ban label la nekk?
Waaw, man nag sama borom kër dafa am Yaay Ndaray Production.
Macha Allah.
Yaay Ndaray Production moo ma yóbbu Sorano. Yaay Ndaray Production moo ma yóbbu deux fois Grand Théâtre. Yaay Ndaray Production moo ma yóbbu partout. Donc man ak sama jëkkër ñooy liggéey.
Macha Allah, mais est-ce que am na ñeneen ñoo leen di produire?
Waaw, ñu ngi ciy xalaat nag, parce que dafa am projet yu bari yoo xamante ni Ñu ngi ci. Te incha Allah li ñuy wax rek, bu ñu Yàlla defalee gudd fan, lépp dina leer ci kanamu Sénégalais yi ak Sénégalaises yi, incha Allah.
Daba Seye, mën nañ xam ba xam sa famille yow kese yaa ciy way?
Non, man rek woyuma ci. Am naa sama rakk bu tudd Ndey Mbub.
Macha Allah.
Dafay woy. Ndey Mbub sama rakk la boo xamante ni tamit bëgg naa sax Sénégal 7 invité ko.
Incha Allah.
Parce que dama koy wax ni ko yow boo woyul dama lay dóor. Mënuñu ni Daba Seye mooy sa mag, Sénégal yëpp nangul ko, nga nekk rakkam, war a jaar ci tànkam, mu nekk ndaanaan boo xamante ni nag Yàlla moo def ci moom moo mën a woy. Dama bëgg Sénégalais yi bàyyi ko xel.
Incha Allah.
Macha Allah.
Mooy Daba Mbuub.
Waaw, am naa sama doom bu ñuy wax tamit Baba Mbeng.
Baba Mbeng.
Waaw, moom tamit mi ngi dëkk ci banlieue bi. Nekk xale boo xamante ni mi ngi ci yoonam. Mën a woy lool.
Macha Allah.
Man ak yaayam, suñu ñaar yaay bokk ndey ak baay. Famille woykat lañ.
Kon mën nañ ni mën nañ ne yéen a way da ngeen ko donnu.
Cukbéri Mbuub ndaanaan bu mag boobu nga xamante Dañ ko doon ñun su buur yi daan falu.
Macha Allah.
Maam Jaara, buur yi buñ daan falu, suñu maam yi bu ñu taxawul duñ leen takkal seeni jàjj. Ca yàgg nga dégg ñu wax ne li ci maam sët a koy jël.
Jërëjëf.
Ah, suñu maam yi daan nañu woy, mais buur yi lañ daan woyal. Waaw, mais jamono moo yegg si tey foo xamante ni xàmmeetuñu buur ak baadoo la. Kon ñun dañu woy rek moo ñu war. Waaw, woy rek dañu war a woy. Boo gisee Daba Seye dafa mën a tàggaate, ci deret la. C'est normal. Dafa lii may def moo ma war. Dinaa woyal mag ñi, woyal xale yi.
Macha Allah.
Waaw, parce que loolu laa nàmp.
Kon Daba Seye dafa doon woy ba pare, en même temps jàng ko.
Waaw, jàng ko nag.
Moo tax Daba Seye nekk ndaanaan, macha Allah.
Waaw, gis nga, loolu lañ may wooyee de.
Kon est-ce que tamit Doo conseiller tamit jeunes yi tamit ñu dem jàngi waat way tamit?
ab yaay Fall laa. Waaw, wax naa ko léegi ci biir wax. Ñu daw awu ji mag ñi, awu mag ñi nag maye expérience. Dina am loo yóbbaale ci ñoom, waaye dina am lu bari loo jël ci ñoom. Ah, man ñi ma jaar ci ñoom ñëpp rëccu ma ko tey. Parce que ku ci nekk mën nga làkk jëmmi Daba Seye mu woy comme moom. Ca loolu expérience la. Mën naa nekk ci sama biir woy di woy ba mu neex ma, kenn ku ci nekk ki ma ñi ma jaar ci ñoom, ma woy ci sama biir woy say woy. Woy ba laal la, ca loolu expérience la. Waaw, dina la may nga am facilité. Dina la may nga am expérience. Dina la may nga am expérience scénique. Waaw, aw baax na trop.
Mais est-ce que yomb na en tant que artiste nga nekk koo xamante ne nii mën naa ne ñi la bëgg bari nañ loolu, nga dem ci programme taxaw di way, est-ce que fans yi duñ la sonal wala?
Waaw, loolu la ñu ñaan Yàlla. Xam nga, boo nekkee ci mbir, nekk ci, nekk ci, nekk ci, am na moment ci ginnaaw pour nga gis ko ni bëgg naa la sax problème la. Kon boo demee tey ba programme bu am ñu boole la ci, boo demee tey ba mariage yu Sénégal yépp seen xel di dem ci Daba Seye pour ñu ñëw woy si ko, boo gisee ay nit yu la taxaw ni la bëgg naa la, loolu da nga war a santaat.
Macha Allah.
Waaw, alhamdulilah, cant Yàlla la.
Mais depuis sa carrière, peut-être am na loo xamante ne nii moo la ci gën a naqari te boo sañoon tey du la dalaat. Suñ la doon laaj loolu, lan moo la gën a naqari ci sa carrière?
Waaw, yu naqari nag jaar ci sama carrière yépp passé naa ko.
Non, mais am na loo xam daf la marqué peut-être bi ngay door a commencer wala bi nga demee ba ci digg bi wala bi nga demee.
Waaw, loolu lépp jàpp naa ni rek njàngat la. Parce que xam nga dara xëyul neex. Jaara laataa ngaa ñëw toog fii, am na foo jaar. Ca fa nga jaar peut-être ñàkkul ni am na lu fa metti. Mais te Yàlla def na nga toog foo xamante ni semaine bi dina la ci seetaan ñaata yoon, macha Allah. Donc kon li la metti da nga koy jënde tey li la neex. Passé na. Waaw, du ma ci ñëwaat.
Lan moo la gën a neex depuis nga commencé way? Lan moo la ci ma gën a marqué? Lan moo la ci gën a neex?
Ah, li ma gën a neex nag mooy am naa benn bés boo xamante ni ah sama borom kër ma nekk studio, mu ne mu album bi su paree ñu jëm Grand Théâtre.
Macha Allah.
Mbégte boobu foor na ci man. Donte salle la boo xamante ni artistes yi pour artistes yi la. Mais boobu maa ngi toll ci troisième album.
Macha Allah.
Waaw, ca nit def nay album, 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 amagul lu sañ-sañu dem Grand Théâtre. Muy 800 places, donte artiste bi war na dem ci ay 10 000 places wala 5000 places wala lu ko ëpp. Ah, nga jékki-jékki rek ñu proposé la Grand Théâtre, def rêve, Yàlla def mu sotti. Nga def ko guichet fermé ay yoon yoon. Loolu bokk na ci loo xam ni Duma ko mës a fàtte.
Mais ñan ñoo la jàppale woon ci Grand Théâtre boobu? Parce que Grand Théâtre boobu mën nañ ñi jafe na ci artiste, comme ni nga ko waxee léegi, troisième album rek nga dem Grand Théâtre, mu nekk loo xamante ne c'était guichet fermé. Ñu ngoon xam kan moo la ci appuyé ba nga réussir ko.
Grand Théâtre, Daba Seye, dama la ci wax lu doy waar. Dinaa ci nekk man rek ak Mor Mané plus de 6 mois avant.
Macha Allah.
Ñun ñaar kese lay nekk, man Daba Seye ak sama borom kër kese. Léegi bu jigee see nag la ñuy wut, dañuy soxla renfort ñoo xamante ni dañu mën a doxal yenn courses yi. Mais Grand Théâtre yi nga gis yépp, dañ koy liggéey 6 mois, ñu soog a soxla ay nit yu ci bokk.
Kon mën nañ ne Daba Seye moom ci borom këram rek la yaakaar ngir réussir li nga xamante ne moom mooy programme, moom rek moo ciy jàpp.
Moo ciy jàpp, parce que xam nga fii Sénégal la. Boo duggee ci mbir sax, amaana am na ñoo xam ne duñu gëm. Da nga ciy nekk ba affaire bi jolli jëm ci kaw, nga gis nit ñi commencé ñëw, c'est normal. Mais Grand Théâtre yi nga gis Daba Seye def ko yépp, dañ ciy nekk ba mu jige si, ñu soog a soxla nit ñu ñëw.
Mën nañu xam Daba Seye, peut décembre bi am na yoo xamante ni pare woon nga ko. Ñu bëggoon xam lan nga préparé woon pour indi ko waa Sénégal fa malheureusement deuxième vague Covid bi yàq ko.
Ñu ngi woon studio doon def album, mais Covid bi tax nañu dagg ko. Amoon nañ ci ay date ba le 24 janvier, calendrier boo xamante ni 1er décembre ba 24 janvier yépp dañ ci amoon ay date yoo xam ne ñu ngi ko waroon tëgg fii Sénégal, ay mariage, mariage, mariage.
Macha Allah.
Mais ñu wax jaam ak pexem, Yàlla mooy dogal. Dañ ci santaat Yàlla. Parce que nag bu mbir ñëwee ci am réew, nga am ay naataango yoo xam ne yaa ñoo ma bokk li ngeen di def. Ñu ni tekk rek, neel tekk ba yëf yi jolliwaat. Dafa am solo, waaw.
Ni nga ko waxee léegi, nga ni amoon nga ay mariage yu bari, kon mën nañ ñi Daba Seye léegi ci mariage yi ak ngénte yi la gën a concentré wu ko ci soirée yi.
Xam nga artiste bi, wax naa la ko léegi, dafa war a polyvalente. Mariage yi du ñëpp ko mën a tëgg. Mariage jàkkaarloo du ñëpp ko mën a tëgg, parce que di nga tëgg soirée sax, li nekk ci mariage yi mooy ëpp li nekk ci soirée. Artiste la, damay tëgg soirée, damay def événement, damay tëgg mariage. Ci sama mariage yi, defe naa ni dinaa bëri ñu ma ci fekk si, ndax mariage yi dañ lay fay, macha Allah, boole di la may.
Macha Allah.
Donc mën nga fay kiy tëgg soirée ñetti soirée ba ñeent, yow mi tëgg mariage. Affaire noble la. Donc sant Yàlla.
Sant Yàlla, waaw.
Sant Yàlla bu baax. Te yemul Sénégal rek, parce que maa ngi koy tëgg fépp, Amérique, Italie, France, fépp lay yóbbu sama mariage. Donc alhamdulilah.
Ah, parce que nit ñi ñu ngi naan Daba Seye mariage bi mu tëggul neexut.
Waaw, gis nga, sant Yàlla, alhamdulilah.
Léegi ñu bëggoon xam nag lan la Daba Seye di jeexale.
Waaw, sant rek laay jeexale, Maam Jaara. Xam nga ku dul may sa bopp moom, ah, loo am rek jëlal. Boo dul may sa bopp, kii maye bu la fàttewul, lépp loo am rek jëlal, sante ko Yàlla. May sant Yàlla bu baax, Jaara, di kontaan nag. Fii moom sama kër la. Ci li may wax rek, saa yu ma soxlaa rek, bu ma sañoon damay jug. Waaw, même bu ma fekkee ma jàpp sax, dinay am xol ak yéene pour ñëw. Donc ndax boo gisee ci sa mbokku sénégalais jug nekk ci mbir, li la war rek mooy di ci jàpp saa su nekk, jàppalante la. Beneen bi mooy di ñaan jàmm Sénégal. Mbas mi suñu borom jëlee ko fi, mu dem ci jàmm, Yàlla defal ñëpp jàmm, tàppe xol yi. Kontaan nag sama nit ci bopp. Xam nga dafa am ñoo xam ne moom li may wax rek Boo jugee dañuy jóg.
Say nit ci bopp lañ. Mënul ñàkk.
Ah, mënul ñàkk. Soo jugee ñu jug. Gi nga sam bopp bi ni mu rafetee, ndey kumba VIP hair.
Macha Allah.
Donc lii ma sol ngaru mu sëñ Fallou. Ah, c'est normal ma leen di gërëm, kontaan ci Ndey Taal Torodo, chéri Viesi, soxna Maguette Mbacke, chéri Xaalis si Soxo, Seynabou ñi ngi depuis France, yaay Joor ak Mina. Ah, di kontaan ci Aïda Kassé Mboup depuis Paris. Donc maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, Ami Camara Columbus, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm ci barke Yonent bi. Kontaan naa.
Ok Daba Seye, ah, ñoo ngi lay remercier nag ci présence bi.
Xam naa di la ñaanal tamit Yàlla defal la jàmm, ah, Yàlla bañ la may ñaareel.
Waaw, doo ni amin parce que
Non, ba ma xam amin rek.
Di kontaan tamit ci du saw sama frère. Tout le temps rek daf ci sonn trop. Donc maa ngi ñaaxaat rek borom kër gi mu gën ko fonk, gën ko jàppale, parce que nit ku baax la. Xam nga, ki bëgg liggéey kooku dafa neex a jàppale. Te du saw day gis nit ku bëgg liggéey mu ñëw jàpp. Waaw, moom amour boobu la am. Donc Yàlla na ko Yàlla gën a dooleel, gën ko jàppale, gën ko bàyyi ak borom kër gi.
Mais nag Daba Seye, dama am benn question boo xamante ne foog ma poser la ko. Parce que ni ma la ko waxee sànq, Daba Seye dafa nekk exemple. Léegi ma bëggoon xam lan la artiste war a jombale boppam, que ça soit musicien, que ça soit animatrice, que ça soit présentatrice, que ça soit, mën naa ni ci lépp daal, lan la nit, maanaam jigéen, war a jombale boppam?
Waa, jigéen nag, li mu war a jombale boppam rek mooy lu doyadi. Xam nga, nit même boo dul artiste sax, war nga war a am looy bañ. Waaw, jombale jomb jomb bu nekkee ci yow, dafa am respect booy jox déjà sa bopp pour nit ñi jox la ko. Lii nit war a jombale boppam, rawatina artiste, mooy bañ a nawadil boppam. Fu mu nekk rek mën a siggi bu baax, ñëpp di ko xool. Parce que moom ci loolu ci boppam la njëkkee. Parce que bu dee ci diggante jigéen ak góor, góor amul sañ-sañu wax jigéen dara ci gisu ko ci moom. Bu dee ci cadre jigéen la tamit, góor waru koo sañ a wax dara ca nekkul loo xamante ni lu mu ko won la. Donc yooyu yëpp jomb-jomb daf koy day tax barrage am. Man jàpp naa ni ku nu yàpp rek ci yow la. Waaw, melal nu la neex, jongomaal, ah, setal, defal la neex, mais war nga am respect déjà ci sa bopp, am loo jombale sa bopp. Jomb jomb, ñu jël moowu jomb jomb rek di ko doxalee. Waaw, boo dee jigéen la, danga war a am jëkkër, da ngay sëy, te war ngaa fexe sàmm sa bopp ba sa jëkkër ji ngay sëyal sax kenn du ko yàpp. Bu dee góor la, góor moom boppam sax, waaye war na mën a am moom it respect ci boppam, ndax njabootam suba ak soxnaam suba. Donc lu muy def tamit mu def ko ci respect. Am na solo trop. Mais jigéen daal moom, maa ngi leen di ñaaxaat sama mbokku jigéen yi, rawatina sama rakk yi, ñu gën a fonkat suñu bopp, parce que taaru jigéen du dara lu dul respecter sa bopp. Ba boo amee doom suba kenn du ko yab. Bu dee jigéen la, ku koy takk si ñay ay waajuram yàkkamti ko. Ah, bu dee góor la it, fu muy dugg di ñaani soxna, ñu yàkkamti ko may ndax yaayam. Waaw, loolu yëpp jomb jomb day tax yooyu am.
Mais aussi Daba, coow bi bari na, wax ji bari na, xuloo bee, xeex bi, ni ma la ko waxee sànq. Mais est-ce que tamit jotul Daba mi nga xamante ne ni moom seen mag la, ñu ngi ko yaa ngi ñu ngi la dégg sànq ne ki nga xamante ne mooy Wally, c'est ton petit frère, sa xarit la. Léegi est-ce que jotul tam Daba tam conseiller leen ñu xool nan la ñuy def juboo, nekk tool doon benn?
Waaw, xam nga histoire boo fekkewul nag, ah, defe naa ni loolu waroo ci sax sori, parce que loo xam ni dëgg-dëgg wóoru la, fekke woo ko, loolu nekkul loo xamante ni respect la sax nga ciy dugg. Ba pare nga nekk nit boo xam ne say rakk dañ la respecté, jox la cër lool. Yow tamit cër boobu da nga leen koy delloo. Lu ma ci fekke nag mu nekk loo xam ne ci sama kanam la, waaw, mën naa sol sama daal dox ci. Waaye loo xam ni fekke woo ko, da ngay dégg rek comme ni ñëpp déggee. Donc loolu moom da ngay bàyyi rek mu, parce que am na defar yoo xamante ni sax dafay yàq.
Dafay yàq.
Waaw.
Ok Daba, ñoo ngi lay remercier.
Kontaan naa jaar.
Di la jaajëfala, di la ñaanal li ci li ngay dugg yëpp Yàlla jàppale la. Nee nañ nga tëjee waay yëpp.
Ay waay, ay waay, bal bi.
Ok Daba, xam naa nag dag ñuy may rek benn yuuxu boo xam ne mooy fin bi, parce que man damay bëgg Daba di yuuxu ma koy dégg.
Waaw, déglu leen ma, Maam Jaara Mbuube, déglu ma ma way sama waaji, ndaxte ngay ma saar ak tene ngay ma saar, ma saar aram bu yey maamam soxna Magan Mbàkke kor Xalil si soxo bakk naa lay balay sa ji Sa maam Serigne Bamba, Cheikh Coro Mbàkke yi sa maam, soxna Ibnu Mbàkke sa yaay, Serigne Sidi Ndar far yoo leeleeleele Lat Joor yi sa maam, Lat Joor saa xewar Fatma kuli ko dungoy Joob jaara yaa ma wayloo ci ba nii door Lat Joor kii may way Lat Joor ay maamam, soxna Coro Jóob maamam Lat Joor saa xewar Fatma moomoom 33 dameel yi ci Kajoor. Déglu leen ma, déglu leen ma, yi ma way jaara.
Macha Allah.
Ndey taal toorodo ah so fi sekk yi sa yaay, waaye Alaaji Cheikh Tidiane Taal yi sa baay torodo. Sama torodo bi laa jóge woon Sénégal fekki ko Abuja. Ndey taal yaay ma suura kuma baan ak bintu rasool far yoo leele gewal way géeram.
Macha Allah.
Yaxu ñi nga ndey Malik ma ndey la gay takku yugo ndey buur tanoor Fatim kuranguy ak saala kuranguy wey nde wey nde wey nde wey nde ay nabu wey nde yaay joor ak mina maringu day sa yaay ma bàkk sama lingeer be Seynabu Vincent jaaral neex du doy. Xanaa kay ma tëje Aminata Kamara yaayi El Hadj Kali yaayi Muhammed Korda wulda borom Columbus borom ayo amee naw naa la bokkum yaayu Ummu doomu yaayi sata maam leese mbokkum yaayu xarjata sama waa jàng Columbus wuyale le jaara.
Macha Allah.
Dégg naa la.
Ñu ngi lay remercier.
Kontaan naa lu
di la jox dig daje xam naa beneen yoon. Merci beaucoup.
Merci, jërëjëf Jaara, jaajëf.